Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran sunna, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa vidéo bi li tax ñu dugal ko fi, incha Allah Cheikh Ahmed Diop incha Allah dina ñëw def ci ay leeral, ndax moom ñun nguur si wala boy bi wala waa ji wala yàqkat gi, yàqkat bi, lépp lu mu wax rek boo ko xoolee juyee na ak diine. Incha Allah cheikh bi dina si ñëw ci kanam incha Allah, bu ko defee mu leeral ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, Cheikh Ahmed Diop.
Ku mel ni Imaamu Ghazali ci Ihya Ulumuddin, moom dafay wax ne ku Yàlla dimbale sa ñaari rakkaay fajar nga ciy jàng ñaari alam alam yi, Yàlla dana la musal ci pexeem noon, dana la musal ci gàcc ak àdduna ak jafe-jafeem yi. Xiinu gàcca mën naa xiin ki sa kaw waaye du taw. Mooy fatiha alam nasra, fatiha alam tara. Mu ne ku koy jullee ñaari rakkaay fajar yi, Yàlla dana la musal ci lu bari. Kooku tamit Ghazali moo ko indi ci Ihya Ulumuddin. Boo demee ci Xaadimu Rasul indi na ko ci Masalikul Jinaan, jëlee ko ci Imaamu Ghazali. Mu jël waxtu julli yi yëpp taxañ ko fii. Na ngay sàbbal Yàlla njëkk fenku jant bi, julli suba ñëw na qabla tuluu'i shamsi. Waaye tamit na ngay sàbbal Yàlla di julli njëkk soxuk jant bi, tusubaar tàkkusaan ñëw na. Moo tax mu ne maanaam qabla. Waaye tamit del sàbbal Yàlla gannaaw bi nga xamee ne nii tamit gannaaw sujjóot yi guddi gi neel sàbbal Yàlla, timis ak gexe ñëw, wa mina layli fa sabbihu. Waaye wa adbaara nujoom nag, wa adbaara sujjóot, Ibnu Abbas mu ne mooy ñaari rakkaa yi dox gannaaw timis ak gexe. Ñaari rakkaa yu am doole la. Soo ko manee def ko juróom benn, soo ko defee juróom benn di ñetti sëlmal, li la Yàllay defal ci xéewal ak ci teraanga, asamaan ak suuf yëpp buñ dajee woon di ko melal mënuñ koo melal. Soo xatee ba xat defal ñaar muy ñaari sëlmal, bu xatee ba xat defal benn. Cheikh na Tijaani nee na sax ñaar sëlmal googa di ñaar rakkaay bu la faatee remplacé ko 50 salaatul fatih. Boo ne Maam Alaaji Malik indi na wax jooja ca Fakihatu Tulaab, Cheikh na Tijaani ko wax ca téere bu ñu tuddee Jawaahirul Maani. Moo ne julli timis ba pare nga xat, mënoo julli ñaari rakkaa sax, na nga ko jangee 50 peri salaatul fatih. Ñu ne yonantu bi ñaari rakkaa la gënoon a fonk ci dundam, ñaari rakkaa gannaaw julleeg timis, ñaari rakkaa njëkk julleeg suba, mooy ñaar rakkaay fajar. Daana wax ne rakkaata fajari xayru mina dunya wa ma fiha. Waxaat fa ne sallu rakka walaw taradatkumul xaylu, dee leen julli ñaar rakkaay fajar donte da ngeen nekk ci armée ba ca guerre ba sax bu leen ko bàyyi. Ñaar rakkaay fajar foor na de. Kon nañ ciy bàyyi xel mag ñi seen njàngale dañ daan wax ne ku julliwul ñaar rakkaay fajar sax da ngay dee. Doo dee, waaye dañoo bëgg nit ñi di ko julli rek. Mag ñi loolu lépp njàngale la. Booba niveau boobu lañ daan jàngalee jarta xeeb. Njàngale moo xam solo la, ndax nit ñi loo bëgg ñi fonk ko taqale koog dee, loo bëgg ñi fonk ko taqale koog ñàkk, loo ne ku ko def ñàkk far force gaa yi def ko, loo ne ku ko def am far force. Waaye maa ngi lay ñaan bu ko def ngir ragal dee. Dee mindeef la comme yow rek. Bu ko def ngir ragal ñàkk, ñàkk mindeef la comme yow. Omar nee na sax mindeef la moo xam ne su ma dajee woon ak moom rek fanam xem fa, ma ne waroon na koo rey sax ndax ñu noppalu. Kon.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon vidéo bi ñu fi wàccee, ki ciy wax moom mooy Hady Niass. Hady Niass nag, wax dëgg Yàlla, bokk na ci ñi nga xamante ne tey ñoo gën a réeree xam-xam alquran ak sunna. Ndax mbir mi dëgg, mbokk yi, nekkul ci mokkal lu bari wala di wax lu bari, déedéet. Mbir yi dëgg-dëgg fi mu nekk mooy li ngay wax mu tegu ci ay ndëslaay yoo xamante ni yu ñu reconnaître la, te mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, nii la ko saxaaba yi déggee woon. Moo tax lii mu wax ni Hady Niass, képp ku fer i ci diine rek mën nga koo dénoncer. Képp ku Yàlla defal tawfiq, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, lii boo ko dégloo leen rek nga koy laaj mooy qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Li ngay wax ni fekkee dëgg la, indi ci li nga xamante ni mooy ay lay. Kon Hady Niass, problème bi mu am, wax dëgg Yàlla, mooy li ñu tuddee at tasil al ilmi, mooy fa mu war a jëlee xam-xam, base ba ci boppam, loolu la réere. Moo tax foog fekk day wax wax ju baari, mais boo ko delloo ci li nga xamante ne mooy balance alquran sunna, doo ko fekk. Loolu nag problème bu rëy rëy la. Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy réer. Moo tax yi mu fi wax nii yëpp, wax dëgg Yàlla, lu yomba ten tontu la, lu yomba dénoncé la, parce que koo xamante ne yow say wax yëpp mag ñi nee nañ, Al-Ghazali nee na, ah Sëriñ nangam nee na, wax dëgg Yàlla Cheikh Tidiane nee na, loolu dafa doy waar. Ndax ñun Dañ ñoo yónni ci ñooñu wala déet? Moo tax boroom xam dañuy wax ni aqwalu ulama yustadallu laha wala yustadallu biha. Waxi boroom xam-xam yi dañ koy utal ndëslaay, mais nekkul ak tegtal ci boppam, nekkul ay preuve. Yustadallu laha, dañ koy utal ay ndëslaay, wala yustadallu biha, nekkul ay ndëslaay yoo xamante ne ay preuve yoo xamante ni dañ ci mën a sukkandiku ngir wax ni lii dagan na wala lii daganut. Loolu nag ku am problème boobu, wax dëgg Yàlla, ak loo mënti mokkal mokkal mokkal, base ba baaxut. Te xam-xam nag mbokk yi, wax dëgg Yàlla, du diw nee na wala diw nee na. Xam-xam mooy Yàlla nee na, yonent bi nee ñi la ko saxaaba yi déggee woon. Te nekkul ci képp koo xamante da ngaa wax rek dañoo war a jëlee ci yow xam-xam. Nit ki faaw ñu xool sa parcours, xool yaay kan. Loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax Ibnu Sirin doon wax inna hada al ilma diin fanzuru amman taxuduuna diinakum. Xam-xam diine la, xool leen fan ngeen di jëlee seen diine. Moo tax nag Sénégal ñun comme dañoo réer ñu bari ci ñun, loolu nag problème la. Nit ñi kuñ dégg muy wax rek di tari wala mu bari lu muy wax, ñu jàpp ni kooku nag boroom xam-xam la. Kon xam-xam aajowul wax ju bari, mais la ci am solo mooy la ngay wax na tegu ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna, ci dégginu saxaaba yi, ci noonu ci la ci Yàlla defee barke. Boo xoolee Hady Niass, ki mu njëkk a tuxal ni moo wax nangam ak nangam mooy Al-Ghazali. Al-Ghazali téeréem boobu ñuy wax Ihya Ulumuddin, nga xamante ni yenn borom xam sax dañ koy tuddee imatatu ulumuddin, mooy dundalul diine téere boobu, mais dafa rey diine, parce que téere boobu li fa nekk ci ay njaxas dafa bari lool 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 lool. Léegi nag koo xamante ni xàmmeewul ba nga ñëw jël téere boobu def ko référence, lépp lu fa nekk rek mu tuxal ko, loolu problème lay posé. Téere boobu waxuma la ay ahadis sax yoo xamante ni yu wérul la, mais ay ahadis ay mawdua yoo xam dañ koo fental yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi ci téere ba bari ci lool, mooy Ihya Ulumuddin boobu muy wax. Donc bu tuxalee dara loo xam dafa aju ci diine ji ba pare teg ci ay yool yu toll nii, ni Imam Ghazali nee na, koo xamante ni li mu njëkk a wax ci la ñuy ñëw, muy Imam Ghazali ne ku julli li nga xamante ni mooy ñaari rakka yi nga xamante ni ñooy fajar, nga daal ciy tari ñaari alam alam yi, maam alam nashrah lak sadrak ak alam tara kayfa, nee na Yàlla na la fegal bépp lor-lor, teggil la bépp jafe-jafe, defal la bépp xéewal ak ya nga xamante ne wax na ko ci. Léegi li ñuy laaj mooy Imam Ghazali loolu moo fan la ko teg? Ndax xadis daf cee rot wala déet? Ndax daf ci am loo xamante ni dafa bàyyi ko ci ab saxaabi bu ci addu? Dañ naan ko déedéet. Kon qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bu ko defee kon Imam Ghazali yónni wuñ ci ñoom, yónni wuñu ci moom. Ñaareel bi, téeréem boobu moo Ihya Ulumuddin, wax dëgg la téere boo xamante ne la ca nekk ci ahadis yu ñu fental yonente bi alayhi salaam dafa bari. Kon kooku du référence ci wàll li nga xamante ne mooy xadis, rawatina mbir mu ni mel. Yonente bi alayhi salaam daan ko julli ba joxe ci ay dénkaan yu am solo, mooy ñaar rakka fajar. Te la ñu xam ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, téere sunna yi tuxal ko, mooy yonente bi la mu wax, tudd na xadis boobu sax, xadis wér la, mooy rakaat al fajr xayru min ad-dunya ma fiha, ñaar rakka fajar ñoo gën àdduna ak li ci biiram. Yonente bi alayhi salaam li ñu tuxal ci moom mooy ñaar rakka yooyu lam ca doon jàng mooy qul ya ayyuhal kafirun ak qul huwa allahu ahad. Rakka bu njëkk bi fatiha ak qul ya ayyuhal kafirun, rakka ñaareel bi fatiha ak qul huwa allahu ahad. Ndax ñaari saar yooyu dañoo ëmb mbooleem xaaju tawxiid yi, tawxiid rububiya ci qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la, rububiya, allahu samad, tawxiid asma wa sifaat. Nga ñëw ci qul ya ayyuhal kafirun, foofu tamit tawxiidul ibada mooy tawxiid uluhiya, laa abudu ma taabudun. Kon ñaari saar yooyu boroom xam-xam yi leeral ni dafa ëmb li nga xamante ne mooy façon tawxiid. Moo tax yonente bi alayhi salaam daan ko jàng ci buy julli ñaar rakka fajar. Saar rakka bu njëkk bi fatiha ak qul ya ayyuhal kafirun, rakka ñaareel bi fatiha ak qul huwallahu ahad. Ñaari rakka yu amee solo ba yonente bi ni moo gën àdduna li ci biiram, yow nga bàyyi fi loolu lépp, la yonente bi daan tari ci ñaar rakkaay, nga ñëw nga ni Imam Ghazali nee na ku jàng ci ñaar rakkaay alam alam bi, alam tara kayfa ak alam nashrah, Yàlla na la fegal bépp loraange, teggil la bépp njàqare, defal la bépp yiw, defal la nangam ak nangam ak nangam. Kon loolu dafa laaj li nga xamante ne mooy ndëslaay. Te yiw wu toll nii yonente bi salaam nan lay àddoo ci ñaar rakka fajar te waxu ko li nga xamante mooy xeet bi, wala xamu ko woon, wala daf koo réere? Loolu boo waxee tuumaal yonente bi alayhi salaam. Kon liñ bëgg wax mooy Hady Niass problème fi mu nekk mooy fan lay fan maam base bi ci bopp moo baaxul. Waaw, base bi ci bopp mooy at tasil ilmi la amul, fan lañ war a jëlee xam-xam ak naka la ñuy jàngee xam-xam. Waaw, mais moom lu mu jekku rek jàng, loo jekku liir, loo jekku tuxal, loolu wax dëgg Yàlla problème la, te dañ ci am responsabilité bu rëy ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Parce que tey ki la déglu jël lii, jël am pas-pas boobu daat koy gëm, jàpp ne ñaar rakka fajar boo jàngee qul alam tara kayfa ak alam nashrah dalay dindil ay jafe-jafe, dindil ay njàqare, nangam ak nangam, même bu la nar dara noonu dal du la dal. Loolu wax dëgg Yàlla ay mbir la yoo xamante ni amul li nga xamante ni mooy ndëslaay. Beneen mbir mooy bi mu wax ci li nga xamante ni mooy ñaar rakka timis. Ñaar rakka timis Mooy ginnaaw timis, loolu dafa bokk ci sunanu ratiba, te ñaar rakka rek moo ci rot ci yonente bi alayhi salaam, moom la taxawoon di ko def. Keneen nag koo xamante ni julli na par exemple lu ëpp loolu, waaye amu ci pas-pas bii mu ci Hady Niass wax ci am ci, amul benn problème. Maanaam koo xamante ni julli nga timis ba pare julli ñaar rakka, li ñu tuddee sunna ratiba, mooy sunna yi nga xamante ne yonente bi alayhi salaam daf ko saxoo woon. Boo ci tegee yeneen ñaar rakka naafila, teg ci yeneen ñaar ba mu nekk 6 wala ba nekk 8 wala ba nekk 10, amul benn problème. Mais problème fi mu nekk mooy Hady Niass lim ci toftale ci ay ngëneel ba pare dugalaale ci leen lu ci bokkul. Waaw, mooy dàq ginaar waxaale soxla, parce que nee na yonent bi salaam ñaar rakka yi la gënoon fonk, mooy li nga xam bokk na ci ñaar rakka yi gënoon fonk mooy ñaar rakka timis. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na foofu, imam Cheikh Tidiane moo ko wax ci li nga xam mooy Jawahirul Maani, ni foofu mën nañ ko def li nga xamante mooy juróom benn rakka boo sawaree def ko juróom benn rakka, maam julli ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Loolu amul ndëslaay comme ni mu ko tuxalee, mais li am ndëslaay mooy yonent bi alayhi salaam ñaar rakka laan julli ginnaaw timis, ñu koy tuddee sunna ratiba. Bu ci tegee leneen nit ki amul problème, bañ ci am nag pas-pas bi nga xamante ne moom la ci wax, mooy ñaari, mooy ñeent juróom benn rakkaay. Nee na boo ko jullee def ñaari sëlmal, sëlmal, julliwaat sëlmal, julliwaat sëlmal, nee na la nga cay am ci yiw ak yool, nee na asamaan ak suuf sax bu ñu dajale woon mënuñu koo melal. Loolu fan la ko yonent bi salaam wax? Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci njub ci sunna wax? Loolu kon doo gis fenn. Kon qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Kon wax dëgg Yàlla liy cosaan ci ay jaamu Yàlla ngir nga toftale ci ay ngëneel, loolu dafa laaj li nga xamante ne mooy ndëslaay. Loolu nekkul lu ñu wax ci bànneexu bakkan nii, ak ku ko mënti wax nag, ak ku mënti doon, ak ku ko mënti wax, ak ku mënti doon, parce que mbir yi mbir la yoo xamante ni lii da nga ci am yool wala doo ci am yool, loolu mbirum borom bi subhaanahu wa taala la. Kon yonent bu ko waxee dafa fekk Yàlla wax loo ko. Ab saxaabi yi tamit bu waxee loolu, ab saxaabi yi daf ko dégg ci yonent bi alayhi salaam. Mais jekki-jekki ne Cheikh wax na ko Jawahirul Maani, képp koo xam def na juróom-ñaar juróom benn rakkaa yooyu, li nga xamante ni moom moo ci am ci ay yool, asamaan suuf bu ñu dajaloo mënuñu koo melal. Loolu nekkul loo xamante ni lu wér la, mais waxi Hady Niass la ak fa mu ko jëlee. Kon loolu nekkul loo xamante ni lu wér la, kon lu jar a bàyyi xel la. Kon pas-pas boo ñu ci am, nga xamante ne dañu juróom benn rakkaa yi faaw nga def ko, ak yool yi ci am, loolu nekkul loo xam lu wér la. Ba sax la gën a garaaw, mu nee na Cheikh Tidiane, nee na Cheikh Tidiane mooy kon ñun dañoo yónni Cheikh Tidiane, wax na Jawahirul Maani ni même juróom benn rakkaay bu la rawee wala sax ñaari, nee na bu fekkee moom gàttañ nga ba gàttañ wala nga tële sax nga jéem a def ñaar rakkaay. Ñaar rakkaay moo sax ci sunna, mooy sunna ratiba. Waaw, nee na boo ko mënul nag ba xam nga ne raw na la, nee na nga tëj ñagee ko li nga xamante ni remplacer ko 50 salaat fatiha. Waaw, nga remplacer ko 50 salaat fatiha. Lan mooy salaat fatiha ak fan la ko Yàlla jàngale? Ak fent bañ ko fentom salaatul fatiha ak pas-pas yi nga xam moom lañ ci am, loolu jiitu woon na ñu def ci ay leeral. Loolu du Quran du sunna. Ñu dem ba nga xam dañu gëm ni benn pero salaat fatiha mooy tolloo li nga xamante ni Quran boo ko doon jàng wala moo ko gën 6000 fois. Kooku pas-pas boobu mu am ci loolu ba jàpp ne boo ci defee 50 mooy tolloo ñaar rakkaay. Kon yooyu yëpp ay naxas xandang la yoo xamante ne zulumaatun ba'duha fawqa ba'd. Waaw, kii li muy wax yëpp du alquran, du sunna, du waxu yonente bi alayhi salaam, du waxu saxaaba yi, ay waxi boppam la. Te ñun kooku nga xamante ni ci la tuxal wax ji, ñun yónni wuñ ci ñoom. Ñun ki ñu yónni ci ñun mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon li ñuy wax rek mooy ngëneel yu toll nii ak yiw yu toll nii, yonente bi alayhi salaam addu ci, jàngal ko xeet bi. Kon wax dëgg Yàlla dañ naan kon bokkul ci diine, ñoom ñoo créé. Ndax bu fekkoon yiw la rek, law kaana xayran la sabaquuna ilay. Beneen bi ñuy tëjee mooy li mu wax, mu ni ci méthodologie bi nga xamante ni ci ba tey mi wax ci ñaar rakkaay am solo yi fajar, mu ni mag ñi dañ daan wax ni sax ku ko julliwul day dee. Mu ni doo dee de, waaye mag ñi ñoo doon jàngalee noonu. Dañuy wax ni jàngaleen boobu nekkul lu wér, ak ku ko ak mag bu mu mënti doon, parce que jël li nga xamante ni mooy wax dëgg Yàlla atte bi Yàlla naan ku deful, ku julliwul ñaar rakka fajar da ngay dee, loolu wax lu dul dëgg la benn. Kon wax dëgg Yàlla loolu nekkul loo xam lu wér ak fu ko mënti tuxal. Bu fekkee mag ñi dañoon jàngale ngir tiital nit ñi, loolu nekkul méthodologie boo xamante ne charia daf koy reconnaître. Waaw, bu fekkee da nga bëgg nit ñi soññi leen ci li nga xam ne ñu tënku ci alxuraan ak sunna, tënku ci njàngale yonent bi salaam, tënku ci li nga xam mooy njub, da ngay jaar fi yonent bi salaam doon jaar. Waaw, soññi leen, fàttali leen ci Yàlla subhanahu wa taala, mais pas di indi ay sos naan ko julliwul ñaar rakka fajar da ngay dee, wala ko deful nangam ak nangam, lii daf lay dal. Kon loolu lépp soññ ko taxoon jug, waaye nag wax dëgg Yàlla day war a tegu ci li nga xamante ne mooy dëgg. Kon méthode boobu ma ngi doon jàngale méthode bu baaxul la, te loolu sax amaana moo tax boo xoolee mbir yu bëri tey xew. Waaw, ay pas-pas yu bëri tey nit ñi am ko te ñu bind ko ñoom seen téere yi, mu nekk loo xamante ne tey naqari naa dindi lool. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy fitna. Kon Hady Niass, boo bëggee tënk vidéo bi, da nga naan problème bi mu am moom mooy li ñu tuddee at tasil al ilmi. Waaw, mooy base bi moo baaxul. Base nag bu baaxul nag, fondement bu baaxul, lépp lu ci tegu day màbb. Moo tax mbir xam-xam dëgg-dëgg nekkul tari yu bari wala mokkal yu bari wala tuxal yu bari. Waaw, mais xam-xam dëgg Mooy ak lu mu tuuti tuuti mooy ne basé wu ci alquran ak sunna ci dégg nu saxaaba yi. Moo tax règle ba boo ko xamee ak ku mënti doon, même bu fekkee Yàlla defu la nga nekk koo xamante ne boroom xam-xam nga, mais fer nga ijji tuuti rek ci diine, képp koo xamante ne jàkk jaamaarloo nga ak moom, kooku da nga koy lan, da nga koy faagagal. Parce que sa lay, sa jaasi, sa ngànnaay mooy qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, indil ay lay bu fekkee ni dëggu nga ci lii ngay wax. Ndax ñun kat suñ diine wax dëgg Yàlla lépp luñ ciy def day fekk ñu tuxal ko ci tuxal bu wér, mu bàyyi ko ci alquran ak ci sunna Yonent bi sallam bu wér ak ci li nga xamante ne mooy dégg nu saxaaba yi nag nan lañ ko pratiqué woon. Kon li lañ bëggoon leeral rek, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu njub, mooy wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg ñu topp ko, wan ñu neen bañ xam ne mooy neen ñu daal koy maytandiku. Wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne Sénégal ndono gi nga xam ne moom lañu wala boog ndono gi Imam Ba mooy lislaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di indi. Mu gën a daal di jàll leeral ne lislaam googu mooy lislaam bi nga xam ne mooy al islaam wal iman wal ihsaan. Ànd ak ne moom la mu wax mooy al iman wal islam wal ihsaan, tudd na ko ñaari yoon. Te lii di maratibu diin bi ci jiitu mooy islaam, al iman doog a ñëw, al ihsaan doog a ñëw.
Kon bu Sénégal demee ba nekk am réew, ñooñu la, waa daara jooju la. Lu fi am te am njëriñ rek, waa daara ji ñoo ko fi def. Li tax ñu man ko nag mooy l'islam boobu nga xam ne moo am ñetti dimension bi: al imaanu wal islaamu wal ihsaan. L'islam boobu mooy l'islam bi yonent Yàlla Muhammad indi, mu am nuñ koy dégge, am nuñ ciy jëfe, am nuñ ciy mel. Loolu la borom Ibn Ashir wax ci benn bayit: fi aqdi al ashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati al junaydi salik. Boobu lislaam la, lislaam boo xam ne ni muy gëme Yàlla mi ngi ko jàngee ci imam al ashari, Abul Hasan al Ashari. Lislaam boo xam ne ni muy defee ndigal yi di bàyyee teral, ki ko koy jàngal mooy imaamu Malik, imaamu daaril hijrati. Lislaam boo xam ne ni muy yare nit, ki ko ko jàngal mooy al imaamul Junaydi. Lislaam mooy imaan wal islaam wal ihsaan. Loolu mooy mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Sénégal ni ñu gëmee Yàlla, ñi ëpp ci jullitu àdduna bi noonu lañ gëmee Yàlla. Ñi ëpp ci jullitu àdduna bi te mooy ahlu sunna wal jamaa, parce que imam al Ashari moom lañ tuddee cheikhul ahli sunnati wal jamaa. Kon pas-pasu imaamul Junaydi la Sénégalais yi am, waaye fiqu imam Malik la ñuy pratique.
Ñu bàyyi woon xel ci benn mbir ne lii di tur yi nga xam ne moom la islaam wal iman dañoo bokk ci tur yi nga xam ne borom yi fay wax ne mooy moo ñuy tuddee baat yi nga xam ne ida ijtamaa tafarraqa wa ida tafarraqa ijtamaa, mooy baat la yoo xam ne suñ leen boolee ñoom ñaar ku nekk dafa am looy tekki, waaye suñ leen tàkkalee nag bale day ñëw daal di ëmb moroomam. Mi ngi mel ne Yàlla subhaanahu wa taala suy wax ci li nga xam ne mooy albirr wa taqwa. A taqwa comme ni ñu ko xam ne mooy fi'lu awamir wa tarku nawahi, mooy def li Yàlla subhaanahu wa taala digal, bàyyi li Yàlla subhaanahu wa taala daal di tere. Waaye suñ ñëw daal di koy toftale ak albir, comme ci wax Yàlla sunu boroom ba mu naan wa taawanu ala albirr wa taqwa, ngay gis ne foofu ak taqwa la muy tekki mooy daal di ba mbir yi nga xam ne la Yàlla subhaanahu wa taala tere, daal di def li Yàlla subhaana bir, daal di tekki li Yàlla subhaanahu wa taala daal di digle. Su fekkee taqwa daa ñëw moom kese daal di ëmb ñaar yëpp, bir su ñëwee moom kese daal di ëmb mboolem baax, te baax da caa bokk bari Yàlla subhaanahu wa taala daal di tere. Al islam wal iman noonu lañ koy, noonu lay doxale, mooy islam su ñëwee daal di Yàlla subhaanahu wa taala su ñëwee daal di tudd islam wala sunna, tudd islam moom dong dafay iman da cay dëxëñu. Su Su tuddee imaan moom kese, islam daf cay doxoñu. Moo tax lii jub mooy wax ay maratib la. Su leen boolee rek day ay degré, kii day am sensam, kii day am sensam. Soo boolee loolu yëpp mu nekk islam d'une manière générale. Kon di ko tekkee dimension, ndax dimension suñu ko waxee mooy étendue la ci base, ci fekkee dañ ko jëlee ci sens propre mooy ab mesure la, waaye ci sens bi nga mooy sens philosophe bi ay dimension day wute. Te al iman wa ihsaan, al islam nekkut lu wute. Su fekkee dañ leen boole, ku nekk day am sens boo xam day mottali beneenam boroomam. Su fekkee dañ leen ber nag, ku nekk day jël sens ka ca des. Moo di ko tuddee dimension, loolu nekkul wér, nga tuddee ko ay degré. Leneen lu wérut mooy jëmmi mu tàmbalee muy répété fu mu tollu al iman wal islam wal ihsaan. Li wér mooy suñ ko jëlee mu nekk ay maratib, martaba bi jiitu mooy martabatul islam, ba ci topp di al iman, ba ci topp di al ihsaan. Lii ne dama koy bàyyiloo xel di wane ñàkk sérieux bi nga xam ne moo am ci Sénégal ci duñu waxtaani diine, duñ ci def sérieux ba ca war, ndax mbir yu mel nii kenn waru ko di jaxase. Dafa nekk loo xam ne na mu ñëwee ci charia noonu lañ ko war a indi. Mooy suñuy wax maratibu diin mooy al islam wal iman wal ihsaan. Day wane tamit ñii li ñuy wax ne day li ñuy woote woo ay mbir moo bari, waaye li ñuy woote woo da ngay fekk dañ koo sori lool. Loolu mooy kon li jiitu ci wàllu jëmmi gi mu indi al iman wal islam wal ihsaan. Suñu waxee islam d'une manière générale, borom lañ faral mooy istislaamu lillahi bi tawxid wa inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min ashirki wa ahlihi. Suñu waxee ne islam bi nga xam ne ñépp ko bokk, képp ko xam dañ ne yow yaa ngi ci islam, moo xam islam ba jiitu, ndax islam ñaari islam la, nañ ko xaaj ñaari islam. Islam gi nga xam ne mboolem yonent yi ñoo ko bokk, mooy Yàlla subhaanahu wa taala diine gi mu jox mboolem yonent yi islam lañu indi, mooy islam bi nga xam ne mooy islamul aam. Am islam bu xaas mooy bi nga xam ne moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te islaamu yonent bi geneen islam yi leen wutale nekkut ci wàllu pas-pas, leen wutale rek mooy ci wàllu li nga xam ne mooy sharia. Wa kullun ja'alna shari'atan wa minhaja. Ci wàllu législation la ñu wute, waaye li base bi, fondement bi ñoo ko bokk. Moo tax islam googu ci ñoom ñëpp mooy lii: istislaamu lillahi bi tawxid wa inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min ashirki wa ahlihi. Loolu mooy islam gi nga xam ne nit ki islaamam mënta wér te nekku ca. Su ci nit ki génnee rek, génne li nga xam ne mooy lislaam. Balaa ñoo dem nag ci li nga xam ne mooy maratibu diin, islaam googu noonu dafay jël xadd bi nga xam ne wala bokk li nga xam ne moo al iman al waajib dafa nekk ci islaam googu. Al iman waajib mooy gëm Yàlla gi war a nekk ci xolu nit ki, mooy minimum bi war a nekk ci gëm Yàlla ci xolam boo xam ne mooy tax mu des ci islaam. Loolu suñu waxee islaam d'une manière générale da cee dugg. Suñu waxee li nga xam ne mooy li tax nag nit ñi di wute, li tax nit di gën nit ña, wala boog li tax nit gën nit, fa ñuy wute mooy suñu tegee ci imaanu waajib googu ñu teg ci dara, mooy imaanul kaamil, mooy li tax nit ki daal di mën a nekk ca la Yàlla subhaanahu wa taala digle, daal di ba la Yàlla subhaanahu wa taala tere ci defin war ci nekkin gu mat. Loolu di ko yóbbu ba egg ci la mooy al ihsaan, ki nga xam ne mooy nit ki day dem ba fu mu toll daal di nekk ci al muraqaba, fu mu toll yëg ne Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi koy gis. Yëg-yëg googu lay àndal ci léppam, mooy tax muy exceller ci jaamu Yàlla, mooy tax yëg-yëg googu noonu gis ne Yàlla nga koy teewlu fu mu toll, mooy tax mu egg ci degré boo xam ne dafay moytu lépp loo xam ne neexu la, neexul borom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko tekkee boo ko Jibril laajee, mu ne ko an ta'budu Allah ka annaka tara, mooy jaamu Yàlla soo mel yaa ngi jàkkaarloog moom. In lam takun tara fa innahu yaraak. Nit su demee ba xam ne mënut a gis Yàlla sunu borom, ndax su fekkee ne mi ngi jaamu Yàlla subhaanahu wa taala di teewlu man maa ngi koy gis, kooku loolu moo koy permettre jaamu Yàlla lu koy defee na mu gën a mate. Teewlu ko muy teewlu ne Yàlla subhaanahu mu ngi koy gis moo koy dimbali ba lu Yàlla subhaanahu wa taala tere nekk nekk faak ni mu daal fay nekk mu daal koy baax. Kon soo jëlee mbir yii nii nga jël ni ko islaam bi nga xam ne mooy al istislaamu lillahi bi tawxid wa inqiyaadu lahu bi taa, am al imaan ak ihsaan da ciy dugg.
Nga jël islaam googu noonu xaaj ko ñetti xaaj, ne martaba bi jiitu nag mooy mbir yi nga xam ne moo fees, mbir yooyu ku ko feeñal ñu daal la tuddi muslim. Mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon ki nga mooy Jibril, daal di seede ne amut kenn ki war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla sunu boroom, ne Muhammad mooy yonent bi Yàlla bi. Julli, woor, joxe asaka, aj daal di aj Makka ci ku ko mën. Mbir yooyu nag mooy mbir feeñ. Bi ci jiitu mooy wax laa ilaha illallah, daal di dugg ci islam, Muhammad Rasulullah, ku ko wax ñu dugal la ci daairatul muslim, daairatul islam, di jëflante yow jëflante li nga xam ne mooy jullit. Su fekkee ne la nga wax noonu dëggu na sa xol, kooku noonu mooy jullit xaqan. Su fekkee ne loolu la nga koo wax te dëggul sa xol, kooku mooy munaafiq bi. Su fekkee da nga koo nag daal di weddi ci sa jëmmiñ, daal di gëmuma ko wala du ma ko wax, kooku yëpp yéefar. Su loolu paree, iman googu ñu daal di ne martabat iman nag mooy nit ki gëm-gëm ñu gëm Yàlla sunu boroom, gëm li nga xam ne mooy téere yi, gëm yonent yi, gëm li nga xam ne mooy bis penc, gëm Yàlla sunu boroom, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm li nga xam mooy ndogal bu baax ak bu bon. Ñu ne la ihsaan na nga jaamu Yàlla mel yaa ngi koy gis, soo nekkee doo ko gis, nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi lay gis. Su fekkee ne da cee jublu ne Sénégal diine ji nga xam ne moom lañu jot moo islam gu général gi nga ji tax ñu mën a leen ay jullit mooy li fees, loolu la fekk ne nekkoon mooy mahallu nizaa. Ndax ñu ahlu sunnati wal jamaa ñoom sori nañ di génn ci islam, ndaxte li nga xam ne mooy asl ci diine Yàlla ji sunu boroom, képp ko wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah dañ lay atte ci li nga xam ne mooy zaahir, mooy dañ lay jàppe jullit ba keroog ñuy gis nga wax wala nga def lenn loo xam ne wute na ak loolu nga wax. Kon su fekkee ne dafay ñëw ne Sénégal liñ jot mooy l'islam googu noonu, loolu la ci jublu ci waxam ji muy wax, la fekk ne wax jooju ne kon wax ju amul solo la, ndaxte werante bi du werante ndax ñoom ay jullit wala ñooy jullit. Bañ leen fekkoon ne jàppee ñu leen ay jullit, débat bi du am wala boog waxtaan wax ji du am. Bañ bokkee ci ummatul, bañ leen nangu leen bokk ci ummatul ijaaba, mooy nangu leen jullit googu noonu, ndax loolu la ñu fésal, moo li ñu wax mooy askan seen bopp ci lislaam. Su fekkee lam jublu nag ci wax jooju mooy islaam boobu imaan al ihsaan, mooy lislaam ci la nga xam ne moom lañuy taggee nit, imaan ga ñuy taggee nit, ihsaan ga ñuy taggee nit. Mu ne Sénégal loolu lañuy doxalee, loolu seen nono. Mu ne ko subhaanaka haada buhtaanun azim, ndaxte li nga xam ne mooy fondement wu lislaam ci boppam lañuy gis ñu bari ci ñoom ñu askanale seen bopp, ña ŋàññ wala boog nga xam ne ñoo ŋànk la muy tuddee ndono, asla ci boppam lañu jël daal di koy màbbal. La Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laajee la mooy islaam, tuddoon nañ dafa njëkk ne mooy nga seede ne amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla sunu borom. Waxoon nañ ci jëlbeen gën ne l'islam d'une manière générale mooy istislaamu lillahi bi tawhid, mooy jébbalu ba jeex takk ci Yàlla sunu borom, inqiyaadu lahu bi taa, jébbalu ba jeex takk ci topp Yàlla sunu borom, dañ ba set wecc ci bokkaale. Balaa ngay ñëw ci martabatul iman, balaa ngay ñëw ci martabatu li nga xam mooy ihsaan, marta boobu noonu ngay fekk, aslu boobu ngay fekk ñu bari ñuy askanale seen bopp ci tasawuf Sénégal, di askanale seen bopp ci këru diine yi Sénégal, seeni kilifa, seeni xalifa généraux mabbal ko balaa ñoo dem ci martaba yi nga xam moo des, balaa ñooy wax al iman wala al ihsaan, balaa ñoo wax al imaanul kaamil. Ndaxte nit ki mënta wut ñu koy taggee ci ngëm Yàlla sunu boroom wala di ca egg degré ihsaan, te moom sax fa mu amee problème dëggantaan mooy aslu ba, aslu bi ci boppam lay màbbal. Waaye nit ki dina wax lu tax ngeen ne yéen wa ñoom ay jullit lañu pare Waaye nga ne sax aslu bi sax ñu ngi koy màbbal. Li tax ñun yooyu jullit lañ mooy ne nekkut ahlu sunna dafa am lu ñu gëm te loolu lañuy doxee, mooy nekkut ne laysa kullu man waqaa fil kufri waqa al kufru alayhi, nekkut ne képp ku tàbbi ca kéefar rek wala képp ku tàbbi ca kéefar da ngay doon bi yéefar. Te nekkut ne tamit suñu jëlee ab mbir daal di koy itlaaq ne nit ñi dañuy ñu bari ñoom ñu lañuy doxalee, du tekki ne kenn képp koo jël ci moom dan naan diw sangam noonu la doxale. Jëmi daan ne mbooloo sangam wala mbir sangam nii la demee, tekkut ne képp ku koo gis rek mu askan ci mbir moom da ngay ñëw daal di koy joxoñ dal na ko yow moom tàbbi nga ci li comme yéefar nga, loolu mooy takfiir muayyan. Waaye soo xoolee tasawuf Sénégal li nga moom lañ màbbal ci boppam mooy aslu boobu noonu, shahaadatu an laa ilaha illa allah. Ana noonu googu nañ dugg ci ñi nga xam ne ñu askane seen Muhammad Tijaaniya wala Muridiya wala xam ne mooy Laayeen wala moo xam ne mooy ñeneen ñi, nga ñëw rek ci baatu laa ilaha illa allah, ci maana laa ilaha illa allah, nga xool ñi nga xam ne ñoom lañuy puukaroo, mooy mbooloo wax na ko ne ñoom ñooy ëpp, mu ñoo ëpp Sénégal. Kon nga xam ne kon ñëpp la ci dugal awaam fi li njëkk a tële mooy tudd laa ilaha illa allah. Nga gis Sénégalais bu tudd mun a wax laa ilaha illa allah bu jub doo ko gis. Laa ilaha illa allah bu jub raar nañu ko mën a wax ci ñoom. Waaye loolu mën nañu wax ne làkk arab du suñu làkk, donte nit ñoo xam ne ñu jàngale diine war nañoo def effort ba nit ñi li nga xam ne mooy li ëpp solo li féete kaw lépp ci seen diine ñu mën ko wax wax ju jub. Waaye su fekkoon dafa yem ci ñàkk mën a wax rek, waaye da ngay gis ne lii di maana laa ilaha illa allah xamuñu ko. Kon ban noonu lañuy puukeru, ban noonu lañuy sàmm ñoom? Ndono gu nit mën a puukeroo ci lislaam la ca war a doon la jiitu mooy xamal nit ñi lan mooy laa ilaha illa allah. Sénégal yi ñu ci ëpp loolu lañ réere. Ñu bari soo waxoon lan mooy laa ilaha illa allah tey jii, da ngay gis ne dinañ ko tekkee tekki ngoo xam ne yéefaru Màkka yi rusoon nañ ko tekkee doon laa ilaha illa allah. Ñu bari soo waxoon laa ilaha illa allah di leen fekk ñu ne Yàlla rek mooy buur, wala ñii ne la Yàlla moo ñu bind. Bal ñi nga xam ne sax ñooy ña ñuy déglu ci ñoom, koo ci waxoon mu tekki la laa ilaha illa allah, di nga fekk mu wax la wax joo xam ne mënu koo jële ci alquran, mënu ko jële ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illa allah tekku dara lu la maabuda bi xaqin illa allah, amul kenn ku ñu war a jaamu di def ay jëf ngir di ko jege ku dul Yàlla sunu borom. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala naan dalika bi anna allah huwa alxaq, naka noonu de Yàlla subhanahu wa taala moom mooy dëgg, mooy buur bi nga xam noonu la jaamu ci dëgg. Wa anna ma yaabuduuna min dunihi huwa albaatil, li nga xam ne lañuy jaamu nag ci ginnaawam leneen lu dul Yàlla, loolu yëpp ay neen la, loolooy laa ilaha illa allah. Waaye su yemoon rek ci réere maana laa ilaha illa allah, ñu mën a déglu waaye ji ne peut-être xam naa ñoom théorie bi lañu réere, waaye jëf ci nag réere wuñu ko. Waaye soo ñëwee ci jëf yi, da ngay bëgg a wàccu soo déggee kuy ñëw di puukeroo naan ndono gi ndono gi ndono gi. Dangay gis ne ñi nga xam ne ñoo leen tuddee seeni kilifa diine, ñuy tuddee këru diine ya, lañuy jàngal nit ñi ca lan leen di yar mooy la nga xam ne mooy contraire la ilaha illa allah, mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon di ko xeex, mooy la yonent bi la jotal woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi. Yàlla subhanahu wa taala daf ñu wax ne wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa liya'budun, mooy binduma nit ak jinne lu doot ñu daal di may jaamu. Kii di imaam al-Baghawi rahimahullah di wax ci tafsiram ne kii di Abdullah Ibn Abbas wax ne alquran saa yi buñ ci fekkee Yaabuduun wala di wax al ibaada, li ñu ci jub mooy tawxiid, mooy kennal Yàlla suñu borom. Donte yenn borom xam dañuy wax ne loolu fi ko Albaxawi jële mooy dafa topp naama waxi Abdullah Ibn Abbas yépp ci tafsir Quran, lépp mu daal di koy tekkee ibaada, mu tekki ko tawxiid, waaye nekkul loo xam ne Ibn Abbas daf ko wax noonu mu ñëwee. Waaye loolu mooy li nga mooy wér. Yàlla subhanahu wa taala su diglee ibaada, jaamu Yàlla, mooy jaamu Yàlla ñun kennal Yàlla sunu borom. Yàlla subhanahu wa taala soo ko jaamoo boole ko leneen jaamu Yàlla googu noonu kenn du ko tuddee jaamu Yàlla. Yàlla bu ko da cee deñ ba set, da cee deñ ba set wecc. Su ñu waxee tawxiid, lay contraire mooy shirk, bokkaal Yàlla sunu borom. Ndono gi ñii di bakkoo da ci fees, da ci fees del ci kër goo ci dugg, ñu koy woote woo, di ko puukare woo, di xeex ku koy xeex, di xeex ku koy xeex. Ndaxte li nga xam ne mu leen njëkk a jàngal, li nga xam ne moom la leen jàngal te defuñu limite, mooy jëlin ñi teg leen seen digganteeg seen boroom, bëgg leen bëgg koo xam ne day jéggi dayoo bëgg ñu waroon bëgg Yàlla sunu boroom. Amul kenn ñoom ko am limite ci loolu. Koo dugg nag, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi doon wax naan: wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Mooy am na nit ñoo xam ne dañuy jël ay nen di leen bëgg nañu war a bëgg Yàlla sunu borom. Waaye ku lu ñuy wax ci comme dañ leen bëgg bëgg ku féete kaw Yàlla sunu borom.
Ñun waa Sénégal, pas-pasu imam Ashari lañ am, waaye fiqu imam Malik la ñuy jaamoo Yàlla. Ba pare nag nekk ay suufiyuun, c'est-à-dire dañuy jàng Yàlla ba xam ko, déggal ko ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, waaye yar suñ bopp ba lépp lu ñuy def Yàllaay tax ñu def ko. Loolu mooy ihsaan. Mbokk jullit yi, kon Sénégal l'islam bu wér moo fi ñëw, mooy l'islam boo xam ne pasu imam Ashari la yor, fiqu imam Malik moo fi gën a yaatu, waaye tariqatu imaamul Junaydi, c'est-à-dire suufiya, moo ëpp ci Sénégalais yi. Loolu nag mooy ndono mi.
Bëkki démb Dame Ndiaye war koo réere la ab xalifa toog fii ne su Yàlla nekkee nii, yonent bi nekk nii, sëriñam nekk nii, mu ba fa Yàlla, ba fa yonent bi, dem ci sëriñam, jëm ci maamam. Kenn bëgg mu weesu loolu.
Damay wax ne bu fekkoonte ne bis bañ ba taxawee, ñu ne suñu borom a nga nee, yonent baa ngi, yonent bi ma nga nee, sangu bindéef yëpp, Sëñ Tuubaa nga nee, dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi. Loolu ma doy. Te dara mënu maa doy nag lu loolu.
Fii la ab xalifa toog, ñëpp di ko déglu, mu wax nit ñi ne moom ne soxlawut, su amut ngërëmu sëriñam, ngërëmu maamam, soxlawut ngërëmu Yàlla sunu borom.
Yërmande ak njëggal. Noppi naa ci nag. Moom foofu rek laa yemoon moom. Waaye Sëñ Tuubaa laa mënut a ñàkk. Tey ëllëg. Bu demoon ba ëllëg ma am yërmande Yàlla njëggalam ci aw ma ngërëma Sëñ Tuubaa, dara du ma ci sax.
Kenn bëgg moo féete loolu kaw. Ana Dame Ndiaye ci ndono gi?
Loolu nag mooy ndono mi.
Loolu nag mooy ndono mi.
Ndax ndono googu noonu la Dame Ndiaye bëgg a jàngale? Ndax loolu mooy lislaam bi nga xam ne moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi? Ban lislaam googu li Muhammad loolu la ñoo di xeex. Amut ci doog koo dem ci ñoom ci seen kër yi lu dut ne am soxla woo diw sàngam, woo sëriñ sàngam, am soxla dem ci bàmmeelu sàngam, Wala doo dem seen këru diine loolu dañ fa fekk ay bàmmeel yu nit ñi ñëw di ziyaar di ca tabarruk, muy aynu shirk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na ko bal bokk na kàddu yamu mujjee wax ci suuf mooy di xëm di xemmaliku nan Yàlla alak na al yahud wa nasara. Li tax? Ndax dañuy jël seen bàmmeelu seen ñu tedd ña wala seen nit ñu baax ña def ko ay masajid, def ko ay jàkka. Demal Saalum, demal Bawol, demal Kayoor, da nga fay fekk mu fees dell ak ay jàkka yu ñu defi nit. Nit ñi ñëw di ko ziyaar, ñii di raay, ñii di wër. Ña ci gën a tuuti la wala ña ci gën a mucc mooy ñi nga xam ne ñu jàpp na rek ab bàmmeel bu baax lañ fay ñaan ñoom Yàlla suñu borom. Ndax lii mooy laa ilaha illa allah, lii mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo doon xeex. Amul kenn ci ñoom lu dul ne soo juddoo ci seen yoon yooyu jàngal nan la ne soo amee li nga xam ne mooy njàkkare, mooy am problème, Yàlla doyut, waaye fexeel ba na nga tudd diw sàngam. Mooy li nga xam ne Yàlla subhaanahu yonent bañ na moom la tuddee sax al ibada, ad du'a wal ibada, la nga xam ne bokk na li féete kaw ci jaamu Yàlla. Xam ne Yàlla subhaanahu wa anna al masajida lillah, lii di jàkka yi jaamukaay Yàlla yi, wala su fekkee dañ koo firee ni ko borom firee mooy lii di cër yi ñuy sujjootee lépp Yàlla ko ba fala tad'u ma'a Allahi ahada, bu leen woote, bu leen ñaan kenn ak Yàlla. Mooy du'a su ñaari du'a la, du'aul masala ak du'aul ibada. Bépp jaamu Yàlla dañ koy tuddee du'a. Du'a gi nga xam mooy ñaan Yàlla sunu boroom mooy du'aul masala, mu nekk jaamu Yàlla gi nga xam ne moo ne yi gën a féete kaw ci jaamu Yàlla yépp. Soo duggee ci oto nga dugg ci bato mu yëngu wala ngelaw li bari wala ñu waaye accidenté, nan ngay dégg? Di nga dégg mbay, di nga dégg fàllu, di nga dégg góor nga demoon Gabon, di nga dégg borom parasol bi, di nga dégg ñu tuddal tur yu dul jeex luñ tudd Yàlla suñu borom. Te yonent bi sax Yàlla sunu tamit ñu nettali ne yéefaru Makka yi ñoom de suñu nekkoon sax ci njàkkare dañuy fàtte seen Yàlla yépp woo Yàlla suñu borom. Fa ida rakibu fi lfulki daawu Allaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ila albar ida hum yushrikuun. Ñoom ne suñu nekkoon ci géej gi tiitaange jàpp leen, dañuy woo Yàlla moom kese dañuy woo, mooy daal di koy jaamu, sellal ko jaamu ko, mooy wan ne du'a am jaamu Yàlla la. Waaye suñu Yàlla mucc leen ñu ko mel bokkaale Yàlla. Waaye Sénégal ñu ëpp ci ñoom suñu nekkee ci njàkkare si leen gën a mën a bokkaale Yàlla suñu borom. Li waral loolu mooy dañoo dem sax ba far nag ñu mooñaale leen loo xam ne daa romb la mu yéefaru Makka yi nekkoon. Na yéefaru Makka yi ñoom ànd ak jaamu gan doon jaamu ñële, te jaamu nga leen doon jaamu soo leen laajoon xam nañ ne bu baax ñii binduñu leen, xam nañ bu baax ne ñii duñu amuñu njariñ, duñu lor, waaye dañ leen di jaamu rek ngir ñu jegeel Yàlla sunu borom. Moo tax suñ nekkoon ci njàkkare xam nañ ni mën leen a jariñ ñu woo Yàlla sunu borom. Sunu ñoñ ñii soo leen laajee ku leen bind dañuy tontu comme ñoom ñëpp dañu Yàlla ñu bind. Waaye nag fa leen sax yéefar yi rawee mooy ñële xamoon nañ ni ñii duñu lor, ñii duñu mënuñoo lor, mënuñoo njariñ, waaye ñii bal dañ leen a dimbali ñu yor seeni njariñ yor seeni lor, mooy ñii ñu leen tegal seen kanam. Looloo tax seeni xol aju ci ñoom lu raw lañu war a aju ci Yàlla sunu borom. Lii mooy ndono gi ngeen di bàkkoo, lii mooy ndono gi Muhammad daal di indi. Ndax saaga gën na rëy jëm ci lislaam lii, te lii nii amul kenn ko ko mën a weddi.
Soo waxee ñu ne waaw, loolu waxi awaam yi ñu xamul la, te suñuy lim seeni mbooloo ñooñu la ñuy bàkkoo. Kuy feesal gàmmu yi, kuy feesal màggal yi, kuy tax ñu ñëw di mbàkku naan sunu Yàlla may na sunu sëriñ lu dul ñii. Ñii fuñ nàmpee loolu? Ñaata gàmm la ñuy def, ñaata conférence la ñuy def, seeni ustaas nekk ci télé bi, nit ñi mënuñoo xam lii nga xam ne mooy base bi, mooy fondement bi, li yonent bi woote ba faatu, ba moom la tàmbalee, moom la jeexalee, mënuñu koo xam. Suñu yaay ñu ne awaam yi la, te soo génne woon ñooñ seen mbooloo, seen mbooloo dara du ca des. Fuñ ko jàngee, fuñ ko jëlee, kenn mënu koo weddi li ñuy wax ni. Nga gis ne ñoom ci aslu ba nekkutul sax ci nga xam ne mooy tawxiidul uluhiya, ndax léegi tawxiid soo toppee alquran tatabbu wal istiqraa, amul kuy werante, da ngay gis ne Yàlla suy wax ñu kennal ko ci ñetti mbir yi lay dellu: kennal ko ci ay jëfam, moom la tawxiidul rububiyya, kennal ko ci jaamu ko moom kese, muy tawxiidul uluhiyya, kennal ko ci turuma ki melokaanam. Nga gis ne lii di tawxiid al uluhiyya, kennal ko ci jaamam, ci bokk kennal ko ci jaamu nga ñu koy jaamu, dafa nekk loo xam ne dafay yóbbaale wala boog dafay ŋàbbaale li nga xam ne mooy kennal Yàlla ca yëfam, yatadamman tawxiid rububiyya. Nga gis ne kennal Yàlla sunu boroom ci ay jëfam yaltazim d'abord dafay impliqué nga jaamu Yàlla sunu boroom kennal ko mu kese. Yéefaru Makka ya xam nga ñu xamoon ne Yàlla moom kenn la ci ay jëfam, moo tax Yàlla saa yi bu leen bëggoon a daa leen yay, da leen di fàttali la nga xam ne nangu nañ ko. Ay yéen, kii moo leen bind, moo leen di pourvoyer, moo leen jox seen wërsëg, moo leen naka ngeen di jaamu keneen ko dut moom, ñu daal leen di yey. Waaye ñii tey jii ñoom soo leen bëggoon a yey ci loolu, doonu mën a yey ci loolu, ndax jàpp nañ ne ñële ñoo leen di xettali ba lépp lu ñu am. Pétrole su feeñee Sénégal, ñu ne diw la. Sunu footballeur yi gagné, ñu ne diw la. Su bata Joola moom daal di këppoo, ñu fàtte diw. Mooy loolu mooy wane tappale gi ñu nekk. Su bata Joola ñu ne Yàlla ko dogal. Sénégal amee ndam, ñu ne ñële la. Subhanallah, tilka qismatun diza. Dañuy jël mbir yi feddale, jël seeni ñañuy jaamu di leen jox lu baax la lañu bëggoon, ñu delloo ko ci Yàlla suñu borom. Ñi tey soo leen bëggoon a lay seen kaw, teg lay seen kaw ci mbir yi ci tawhiid rububiyya ngir yóbbu leen ca ëllëg, doo ko mën, ndax jël nañ daal di jël àdduna bi daal di koy jëfi Yàlla suñu borom, ñu dal koy suraka. Ñi ñu tuddee leen xutbu zamaan, ñi ñu tuddee leen ay abdaal, ñi ñu tuddee leen ay axwaas, ñii ñu tuddee leen ay awliya, jël mbir yi Yàlla suñu boroom jox leen ko, teg seen loxo. Amut ab kuy yeewu ci tiijaan xam tiijaan lu gëm nga ne ka nga xam ne moo ko indi mooy madat bi, mooy ñépp ci moom lañuy jëlee lépp, ci mu la ba balloo. Amul ci ñoom lu dul gëm nañ ne gëm gëñu gëm ko topp yoonam mën na leen yóbbu àjjana. Amul kenn ñoom lu dul gëm nañ ne da leen di jariñ, da leen di lor, bal sax seeni téere daf ci miñ ci leer nañ, ku dugg ci yoonam boobu ba génn ci dem ci beneen torox àdduna ak laaxira. Te lislaam nit mën na cee dugg ba génn te du torox àdduna ci lii feeñ. Soo demee ci yeneen wel fànn ga, xaddis wala xaraj, bal sax dañoo am ab terme yu bees: liggéeyal diw, liggéey diw, diw moo lay fay. Loolu lañ nekk Sénégal, mu ne mooy lislaam al iman ihsaan. Lislaam génnegul lislaam, ñu mabbal lislaam. Lu ñuy wët ci iman ak ihsaan? Lan la ñuy wuti ci al iman ak ihsaan? Suñu toppoon tey jii duñ fi jógee. Te lii dañuy ñëw di ko junj, ndaxte seeni téere lii ñuy wax ni topp nañ ko benn ak ñaar ak ñett ak ñeent lu dul jeex. Laaj leen ci ay question duñ ko mës a tontu. Waaye suñ delloo nag ba ñoo taxaw ak ñun naan ñu Sénégal dafa nekk mooy islam, Wala mooy imaan, mooy ihsaan. La shakk ne tappale mënta weesu, tappale mënta weesu loolu. Kon ñu gis ne martaba bi jiitoo ci boppam lañu màbb ñoom. Ndono gi ngeen di bàkkoo ne mooy ndono gi ngeen di sàmm, Yàlla nañu Yàlla musal sàmm ndono gi mel noonu. Sàmm ko mooy sàmm li nga xam ne mooy ñoo di màbbal islaam ak kuñ ko mënti askanele. Ñu ngi nekk rek ci laa ilaha illa allah, ñu màbbal ko. Bul nag fàtte ne Sénégal nekkub murit saadiq wuutewul ak dara nga dem gisub bu xaaba ab sëriñ bu mag mu rendi loola, nga daal di rendi leneen lu Yàlla. Te Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Waxal lii di sama dundu, sama dee, samay acte de dévotion, samay rendi, lépp Yàlla rek moo ko moom. Sénégal nekk Tiijaan, taalibe cheikh bu mag, teewulaa nekk mbër. Bal am na ab taalibe cheikh buñ fi boo nañ ko def cheikh mu nekk mbër, suñu indi gàllaaj bokkaal Yàlla sunu borom. Laalu buñ ci ihsaan de, ba tey ñu ci islaam. Sénégal nekk murid saadiq wala ab Tiijaan bu set wecc, wuutewul ak dara nga mën a dem seeti aw gisaane, wala nga doon gisaane bu mag sëkk taxaw di ko bàkkoo ne diw sàngam laa gëm, kenn du lu ko wettali. Bal soo amee ay junni soo demee siyaare ñu naan lay ak yiir. Laalaguñ ci ihsaan, waxaguñ ci ngóor jigéen yeeg woykat yeeg fecckat yeeg ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp, ñoom ñëpp loolu lañuy mbubu. Man taalibe la, taalibe la, taalibe ak taalibe. Waxaguñ sax li nga xam ne moo des ci ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi. Ci lislaam gii lañuy teg. Ñii mën a ñëw taxaw jàkkaarloog ñun tey jii, ñëpp di déglu, ñu naan ñu ñun al ihsaan la ñu nekk, wala ñun ñooy jàngale ihsaan, wala diine ji nekk Sénégal mooy ihsaan, wala diine ji mooy la. Léegi dañoo war a toog noppi. Wallahi suñ noppee tuskare ñeel nañu. Gën réer moo ëpp lii. Waaye ci muy jógee mooy ci gémmiñ ko mel ni Oustaz Dame Ndiaye wala Imam Dame Ndiaye, muy taxaw di ragal ay ndigg ay nit, jël diine Yàlla ji sunu borom jëndee ko poñetu àdduna, jël dëgg jaxase kook neen, jël neen def ko dëgg. Jël ñi nga xam ne ñooy ñëw taxaw di leeral diine Yàlla suñu borom, di delloo nit ñi ci ndono gi nga xam ne ñépp ca lañ war a nekk, kenn amu ci choix. Mu ñëw tuddee la ngeen xeex ndonoy mag ñi. Su fekkee ne lii mooy ndonoy mag ñi, Yàlla nañu Yàlla rey ci xeex ko, Yàlla nañu Yàlla gën a daal di dëgëral bañ gën ko mën a xeex. Ndax li képp kuy jullit danga ko war a xeex. Dugguñ ci shahadatu anna Muhammadan Rasulullah boobu moom nañ ko màbbalee suñ ko doon du fi jógee. Bu la fàtte nono gi moom bokk na ca laa ne bokk nañ ci kenn ëpp lañ ci nono gi, ndax ñoo génération ñoom ni ko ni lañ ñuy wutee, ñi amee seeni taalibe amee seeni taalibe, suñuy tudd këru diine de leen tudd. Ñoom ba ñu paree ci laa ilaaha illa ga boobu lu ñu mabal teg fële ñoom ne ab yonent beneen yonent ñëw na, beneen yonent ñëw na mooy yonent bi la ñëwoon la ma doon matut. Ndax yonent bi lu tax mu daan ki nga xam ne mooy mujjal yonent dafa ñëw matal lépp, comme ni ñu ko misaalee ay nit ñëw di tabax, yéen di tabax mu des benn brique mu ñu daal di mottali ko, ñee ñëw mu ne yeneen yonent ñoo am na, ñu nangul leen ko nag, Sénégalais nangul leen ko, kenn du leen ci wax dara. Loolu mooy ndono gi, boole leen ko ci ndono gi, ne dañuy sàmm ndono gi ba pare dem ba ci biir naan waa ko woote woo yonent, xanaa dafa fàtte laay ñoom dañoo woote woo yonent wala bokkuñu Sénégalais yi. Muhammad Rasulullah yi suñ ko jàppoon ñoom lañ ko màbbalee Du jeex. Ndax suñu waxee nit ki su fekkee dafa daal ne maa ngi wax ne Muhammad mooy yonent bi Yàlla bi, dafa lu muy tekki, nekkut waxi làmmiñ kese. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suuratu munaafiqiin ne ko su fekkee ne ci aaya bi jiitu munaafiqoon yi ñëw daal di ne yonent bi ñun de ñoo ngi seede ne yow ab yonent nga. Yàlla xam na ne ab yonent nga, waaye munaafiqoon ñoo ne fen, mooy lañu wax du dëgg. Mooy kon ne nekkut da ngay wax ne man Muhammad rasulullah bëgg naa ko rek, Muhammad daal di bëgg, su waxee nga ne njol makk mën a gën nga fa tas ko, mooy déedéet. La tax nit ki ñuy xam ne dëggantaan njaay ma nga nekk ci yoon bi mooy ne Yàlla subhanahu wa taala kon yonent bi rek qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Su fekkee da ngeen bëgg Yàlla sunu borom topp leen ma, te ku bëgg Yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki bëgg yonent bi mooy ki ko topp, te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Mooy yem fa mu yem, def la mu def, ba la mu ba. Soo duggee ci moo xam tariqa tijaaniya wala ci murid yi, soo dindee seeni jaamu Yàlla la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul dara du ca des. Saa bu ñu xëyee di def jaamu Yàlla yoo xam ne yonent bi ñoom xam nañu yonent bi xamu ko, mosu koo def, bal lañu gën a fonk seeni jaamu Yàlla muy gàmmuk ti màggal, amul kenn kuy werante ñoom yonent bi mosu koo def, amut kuy werante di nga werante kay naan bidaa xasanul xasan, amut kuy werante ñoom, moom bokk nañ mbir yi gën a fonk. Waxuñu wet yi nga xam ne moom lañuy jël imposé ko nit ñi wala bokk ne foog nga dugg ci tarixa foog nga am sëriñ, xam nañ ne musta doon yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn yoon fenn ab xaaris bu daif buy wane ne jàngal na saxaaba yi da ngay jël da ngay ñëw jébbalu ci Abu Bakar mu jox la weer wala Omar wala Usmaan Ali. Xam nañ ne xamuñu ko ñoom, génération bi xamuñu ko. Te bokk ci dëggal ne yonent mooy yonent mooy la chaque def ko modèle faatu fi ma amar, te doo jaamu Yàlla lu dul ci li nga xam ne moom na ko dégg. Yàlla moo ñu wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi, bu leen jiitu mukk Yàlla ko yonentam. Ban jiitu moo raw yonent bi ba fi jaamu Yàlla nga ñëw def ko jaamu Yàlla bokk mu def gën jaamu Yàlla yi. Ban jiitu yonent bi moo raw ñëw ne lii lu ñu yoonal la, lu lii ku ko def am yiw sàngam am ngëneel sàngam te jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama umma ñëppay dugg àjjana ba mu des ku bañ. Kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba. Ñu ne ko kan moo bañ yonent bi? Mu ne ataani daxala aljanna, ku ma topp koo koy dugg àjjana. Taatu rasul mooy lan? Mooy jël ko def ko modèle. Su ne nit modèle la, su ma la joxee ab croquis ne la ñëwal sama kër gii dama bëgg nga defal ma ko ci modèle bii, mu nekk 4 étages, soo su yokkee 5 étages, su ñu ma ñëwee lu ma la fay, su ma la yóbbee police ay tëdd. Moo tax Yàlla ne nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ñoom ñu baam modèle yonent bi fële jël yeneen modèle, ñu leen di yoonal ñuy topp. Am lahum shurakaa'u min ad-diin, loolu day dugg ci laa ilaaha illa mooy day am ñoo xam ne ñoo di leen yoonalal loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko. Lii mooy lislaam gi nga xam ne mooy seen ndono, lii mooy lislaam gi ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii mooy lislaam gi yonent bi jaari tontu woon Jibril ba mu jógee mu ne kii de Jibril la, dafa ñëw ngir jàngal leen seen diine. Ndax mooy diine googu, la fekk nekkul diine googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon, saxaaba yi xamu ko ñu ko woon. Su noon topp màbbal gi ñu màbbal li nga xam ne mooy seede ne yonent bi mooy yonent bi, mooy ki nga xam ne moom la ñu war a topp, moom la ñu war a war ko bëgg bëgg goo xam ne duñ ko bëgg suñuy baay ak suñuy yaay. Doo ko fi suñ ko toppoon du fi jóge. Bokk na yi gën a firndeel loolu, ab sëriñ toog na fii taxaw ne sëriñam moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teew dam deewee dañoo xëccoo ak i ñoñam ne foog ñu suul ko bërëb sàngam, def ko taalibe bu ñëpp nangul.
Kon taxaw ne diw moo nit diw na gën na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu du problème ci ñoom. Ana wax ne ana seede ne yonent bi sallallahu mooy yonent, ana ndono gi nga xam ne mooy lislaam, al iman al ihsaan. Naka lañ mën a tuddee mbir yu mel nii? Ñu toppoon mbir yi nga xam ne moo génn seeni gémmiñ, topp mbir yi nga xam ne moo nekk seeni téere, topp li nga xam ne ñeneen di topp moom lañuy jëfee di ko wax. Amul kuy sikki sàkka. Xam nga la ngay xool ci waxtaan bi muy doon mooy ndax ñii dañ leen di wutal ngànt goo xam ne dina permettre xukmu Yàlla bañ a dal seen kaw. Waaye du taxaw daan dañuy namoo naan lañu nekk mooy diine gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko, dañ ko pervertir. Bul dugg sax ci julli rek. Fii la kilifa taxaw ne ñu bañ a julli bañ a woor, mu ne ñooñu dañ amul jagleel. Ku leen ko jagleel? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dane al ahdu alladi bayni wa baynakum as-salaa faman tarakaha faqad kafar. Li nga xam ne moom moo nekk sama diggante ak yéen, ndono gi daf ci bon loolu kenn du ci génne bàyyi fa di ndono gi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga xam ne mooy sama la sëkk ak yéen, sama kóllëre yéen mooy julli, mooy julli. Képp ku ko bàyyi kii yéefar nga. Borom xam wute nañ ci koo xam ne koo bàyyi te kaasulan, waaye wute wuñu koo xam ne daf koo bàyyi bàyyi koo xam ne daf koo weddi. Bal sax yéen ba nañ gis ne wute wuñu ku ko bàyyi mutlaqan, ku dul julli wute wuñu ci. Waaye wute wuñu ci koo xam ne imtana, mooy da koo baax ba goo xam ne ci pas-pas la lalu, mooy jàpp ne julli war na de waaye man nañ ma koo wàccal. Kooku ñëpp d'accord ne yéefar la. Ci ndonoog Sénégal nii am na ñoo xam ne ñoo am jagle googu, ñoom wàcc na leen julli. Abubakar Siddiq bi nga xam ne moo gën ci xeet wi, moo gën ñëpp ginnaaw yonent yi, xeex naa ki nit ñu doon wax laa ilaha illa allah ci bañ a joxe gu doon bañ a joxe zakat. Sénégal ndono gi bokk na ci bañ a julli bañ a woor, loolu tawfeex la, loolu jagleel la. Ndono googu noonu lañu war a bañ a xajamal. Ndono googu dañu war a jël suuf fu mu gën a ñuulee ñu ko ci xëpp. Kuy ñëw taxaw di ko defaan ñu jël suuf ku xëpp ko sa gémmiñ, jël ak yow génne la comme Imam Shafii waxoon, wër yow ci mbedd yi boole lay xale ñu lay dóor yi carax, nan xool leen kii moo ba li fi Yàlla ko yonentam indi, toppi ñoom maam ak ñoom bàyyi. Xam naa ne dañuy yemale fii waxtaan bi tey ndax mi ngi gudd, te suñ ko toppee xam naa ne duñ fi jógee. Kon mën nañ koo daggee fii, suba ñu continuer ko rek. Mais faral di wax ne ñii lu ñu yëkkati rek problème la, moo tax di leen tontu dafay faral yàgg, te lépp lu ñu yëkkati rek dafay laar daal di koy détaillé, ndax suñ koy wax duñ ko teg ci xam-xam, dañ koy junj daal di dem. Moo day laaj à chaque fois di détaillé. Saa boo tàmbalee wax sax tàmbalee leeral rek dangay gis ne loo point boo jël rek jar na nga taxaw ci daal di koy leeral ba mu leer ci bopp nit ñi. Kon mën nañoo yemale fii tey li nga xam ne mooy waxtaan bi balaa ñoo dugg ci yeneen mbir yi, ndaxte la chèque ne tuuma gi mu tuumal Imam Malik, jàpp ne moom mooy ñoom ñee ñooy topp Imam Malik, waaye ñii di ahlu sunna ñoom mel ni ñoom dañoo contre Imam Malik, dañoo ànd Imam Malik. La chèque loolu lu jara leeral la. Xam na dinañ ci dugg biidnillahi subhanahu wa taala ci audio yi nga xam ne ñoo ci topp. Di Yàlla subhanahu wa ñaan Yàlla subhanahu wa taala moom may ñu dégg topp. Am na laaj yi nga xam ne mbokk yi laaj nañ ko biidnillahi subhanahu danañ ci igsi wala ba nañ ci dugg. Suñ demee ba pare audio yëpp incha allah ñu ñëw ci laaj yooyu daal ci tontu, donte ci biir waxtaan dinañ indi ay éléments de réponse. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Bi di leerlu ci koo xam ne dafa amoon ay bori julli yu bari yu mu waroon a fay, naka la koy war a mën a fayee leen nag. Bu dégloo Cheikh Mouhamadul Hadi, incha allahu dana ci indi leeral. Bismillah sëriñ bi.
Waaw, dafa am julli bu ñu waxoon rek.
Keneen kuy laaj leneen.
Baax na, kon après ñu ñaan day laaj.
Waaw.
Dafa am julli gu Cheikh na Tijaan yi wax, julli goo xam ne bëgg naa ku ko dégg ku nekk nga fexe di ko julli. Julli gu bëree bëri ngëneel la, moom ci sa bopp mën naa jàng mbooleem damm-damm yu jiitu woon ci sa julli yi. Nuñ koy defee diggante tàkkusaan ak juma muy tusubaar. Boo julli jee juma ba ñib si sa kër, avant ngay julli tàkkusaan nga koy julli, mu nekk ñeenti rakkaa waaye benn sëlmal lay doon. Cheikh nee na da ngay taxaw nga jàng fatiha, bu jeexee nga jàng ayatul kursiyu benn yoon, jàng inna a'taynaakal kawsara, bisim benn bu nekk ànd bismillahi rahmaani rahim, inna a'taynaakal kawsara ba saar wi jeex 15 yoon. Soo amee ñaari rakkaa nga toog taaya waaye bul sëlmal, nga jugaat indiwaat yeneen ñaari rakkaa ya, jàng ko comme ni nga jàngee woon bii fatiha, ayatul kursiyu, 10 inna a'taynaakal kawsara ak juróom. Boo sëlmalee ba pare nga jàng astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 10 yoon, jàng salaatul fatiha 15 yoon. Julli googu li ci nekk ci ngëneel, malaaka Yàlla yépp buñ dajee woon di ko melal mënuñ koo melal ci ngëneel lu rëy li ci nekk. Te loolu yomb na. Saa yoo jógee ko àjjuma rek, bala ngaa julli tàkkusaan rek, fexeel nga julli ko foofa. Dana jàng damm-damm yu nekkoon ci sa julli yi passé woon yépp. Te loolu kat Cheikh a ko wax, man tamit ci yonent bi la ko jëlee sallallahu alayhi wasallam. Am na riwaaya bu ne 80 at lay jàng ci julli, am riwaaya bu ne 100 at lay jàng. Kon julli googa laa waxoon mu desee woon laa leer, waaye nag laaj gi nga laaj am na ci solo, ndax laajaaleel nga ko ñi fi nekk ñëpp. Su ko defee kenn ku ci nekk jéem koo def, ndax fi ñu jëm nag xiiw du fa doy. Luñ la wax ne boo ko defee sa xiiw yi yokk rek def ko. Te comme jamono ji mënatuñoo bay lu yaatu, nañ bay lu tuuti te engrais ko rek. Waaw, engrais bi nag mooy ngëneel yi ma wax rek. Comme bay lu yaatu moom fas yi nangootuñ, suuf si nangootut, ndaw yi nangootuñ, ko yeboo tuutil sa tool bi rek te engrais ko. Su ko defee kon su boobaa dana
Macha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu amal bis bu ni mel, mooy gaar fi ay wax yoo xamante ne dafa juunoog alquran ak sunna, wax yoo xam dafa wuuteeg li Yàlla digle ak li yonente bi alayhi salatu wassalaam santaane. Bu ko defee ñu gaar ko nag, dénoncé ko, dajji ko, teg ko ci li nga xamante ni mooy xam-xam. Te xam-xam buñ ko waxee mooy qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala sahabatu. Lii mooy xam-xamu li nga xamante ni mooy xam-xamu diine. Mbokk yi, lii di diine, diine borom bi subhanahu wa taala la. Yàlla mu ni ala lillahi diinul xaalis. Diine ji moom Yàlla ko moom, kon moom lañ ko war a sellalal. Bu ko defee kon kenn amul ak sañ-sañ ak ku mënti doon, même yonente bi alayhi salatu wasalaam sax amul sañ-sañ di wax ci diine lu dul di ko Yàlla waxloo. Sinon bu dul loolu Yàlla faagaagal ko, comme ni mu ko waxee: walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Allahu akbar. Même yonente bi, naam, même yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon naka la nit mën a amee sañ-sañ di taxaw tey di jox nit ñi ay ordre, ay ndigle ci sharia, naan ku def lii, ku def nangam ak nangam di nga am nangam, te amu ci li nga xamante ni mooy ndigal? Loolu bokk na ci bakkaar yi gën a mag.
Yàlla mu ni am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Mo nit ñi ndax dañoo am ñuñ may bokkaaleel, ñu leen di jox ay mbir di ak ay yoonal ci diine ji te amuñ ci li nga xamante mooy sama ndigal. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, waaye man ahdatha fi amrina hada ma laysa min fa huwa radd. Kon képp koo xamante ni indi na ci diine ji lu ci bokkul, indi ci ay sos, dañ ko koy delloo. Moo tax lii di bidaa mu nekk mbir moo xamante ne mu dangereux la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam sak saa su nekk mu ci daan maytandikuloo nit ñi, bal sak àjjuma bu daan xutba ci xutbatul xaaja doon wax ni li gën ci njubi mooy njubu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Doon wax naan wa kullu bidaatin dalaala, lépp luñ sos ci diine ji bidaa la te bépp bidaa réer la. Mbokk yi, boo leen dégloo ci vidéo bi, Hady Niass moo ciy wax. Li ci gën a yéeme mooy dañ ko laaj, laaj bi nga xamante ne moom la bëgg a tontu mooy koo xamante ne ay julli yu baree bari daf ko faat te mënu koo fay léegi, ndax am na loo xamante ne moom la ko mën a fayee. Kon li ci njëkk mooy ci njombe mooy di wax di ubbee ci diine loo xamante ni dooni Yàlla nee na, yonent bi nee na. Man loolu moo gën a yéem ci ay mbiram. Li ma gën a yéem ci ay mbiru Hady Niass mooy buy ubbee ci diine dina la Yàlla nee na, yonent bi nee na, danaan la Cheikh Tidiane nee na. Kañ la nit ku dul yonent bi alayhi salaam nekk lay ci diine ba nga xamante ne waxam dañ koy mën a jël dat koy accepter 100%? Loolu amul fenn. Ki nga xamante ne moom la ñu toppaloo mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Atiu llah wa atiu rasul. Yàlla mu ne wa in tutiuhu tahtadu, boo leen ko toppee di ngeen am li nga xamante ne mooy njub. Kon kooku mooy modèle, mooy référence bi, mooy ki nga xamante ni Yàllaa ko yónni mu nekk yërmande. Waaw, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana la Yàlla wax. Kon royukaay bu rafet bi mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais pas ma Demba ak ma Paate, Cheikh Tidiane wala keneen ak keneen, déedéet. Kon diine dañ koy taataanee fañ ko war a taataanee. Kon njombe gi ci njëkk mooy muy ubbee ci loo xamante ni amu ci xam-xam. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na loolu dafa bokk ci mandargay mujjug jamono. Parce que Hady Niass ku dégg ni mu waxee nga xam ne kii ferul ijji ci diine. Ku fer ijji ci diine daan la Yàlla nee na, yonente bi nee na, nii la ko boroom xam-xam yi déggee, nii la ko boroom xam-xam yi leeralee. Waaw, kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na lii dafa bokk ci mandargay mujjug jamono. Yàlla day yëkkati li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Naka la ko yëkkatee? Mooy day rey boroom xam-xam yi ñu xam ci Qur'an ak sunna. Bu ko defee ñi fiy des mooy ñi nga xamante ni ñu réer lañ. Yonente mu ni fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin. Gis nga, ñu laaj leen ñuy tontu. Kii dañ ko laaj muy tontu, te ci li muy tontu lii du xam-xam. Ma Samba ak ma Demba ak diw nee na, loolu du xam-xam. Yonente mu ni fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Bu ko defee ñu laaj leen ñuy tontu, fekk ñoom ñu sànku lañ, waaye tamit ñu ngi sànkaate. Parce que boo xoolee vidéo bi, xoolal liñ ko partagé dafa bari. Ba boo ko doon partagé sax yow mënoo ko partagé lu ëpp deux personnes, kenn par kenn, kenn ku mën di partagé. Lu tax? Parce que liñ ko partagé dafa bari lool lool lool. Loolu lim lay wan rek mooy nit ñi fi ñu toll ci riir dafa doy waar. Parce que nit ñi bëgg nañ yiw, buñ déggee yu ni mel rek dañ naan ah kon dem naa profité. Waaye xamal ni yow mi nga xamante ni yaay wax lii wala ki ko sooke, bàkkaar bu ci nit def yaa koy gàddu ëllëg yawmal qiyam, wala iyaadu billah. Yàlla ñu ci Yàlla musal, parce que addallu ala al xayri ka faa'ilihi, kii tettali yu moo koy def ñooyam ni ki noonu tamit kii def safaan wi. Kon li ñu bëgg wax, bi ñu ko laajee ci lislaam julli goo xamante ni dafa maam nit koo xamante julli yu baree bari dañ koy faat, ndax am na julli goo xamante moo mën a taxawee loolu lépp? Kon ci loolu lay tontu, mu ni julli goo Cheikh Tidiane moo ko joxe. Yaakaar naa ni ngir tontu woon loolu doy na sëkk ñu ni julli dayo bi am ci lislaam nga xamante ni moo gën a fort ci lislaam ginnaaw ñaari baatu seede yi, ginnaaw tawxiid julli. Bal Yàlla ba mu koy farataal dafa rañaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak valeur bi mu am moom julli, nga xamante ni amul lenn loo xamante ni saxaaba yi gisoon nañ ko nit di ko bàyyi ci wàllu jëf mu koy génne ci diine lu dul julli. Yonent bi ne al ahdu alladi baynana baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar. Képp ku bàyyi julli yéefar nga. Yaakaar naa julli bu am dayo boobu ci lislaam, am lu muy pesé ci lislaam, loo xamante ni lu fort lool lool lool, ba ëllëg yawmal xiyaam sax moom la ñuy njëkk a réglé. Bu fekkee toll na noonu, am ci julli goo xamante ni wax dëgg Yàlla say julli bu yàqoo wala bu amee ay rëq-rëq, am na julli gu mën a taxawee. Ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, ab laaj la, ndax loolu yonent bi alayhi salaam dina sàgganee leeral ko xeet bi wala jàngal leen ko? Tontu bi mooy déedéet. Te lii muy wax ni amul fenn foo koy fekk ci li nga xamante ni mooy téere Yàlla bi wala sunna yonent bi alayhi salaam. Ubbil mboolem téere yi wax ci ahadis, doo ci fekk lii muy wax julli gi. Kon fan la ko jëlee? Kon lu ñu créé la, lu ñu fent la, lu ñu sos la, dara wéru ci. Jaamu Yàlla nag li ciy cosaan mooy nit ki amul droit di ci def dara lu dul daf ci am li nga xamante ni mooy ndigal. Al aslu fi al ibadat at tawqif.
Li ci sant ci jaamu Yàlla mooy amoo droit di ci def dara lu dul dañ ci am li nga xamante ni mooy ndigal. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Kon liñ koy laaj mooy ndax julli gii nii muy wax ni yonente bi alayhi salatu wasalam xamoon na ko wala xamu ko. Benn mu ni la xamoon na ko, ñun la wax ñu fan la ko jàngalee. Parce que bu fekkee xamoon na ko tam bokk ci diine te jàngaluñ ko, amul fenn fuñ koy fekk, kon daf ko nëbb, te ku tuumaal yonente bi alayhi salaam loolu génn nga ci diine. Kooku benn la. Ñaareel bi ngeen yonente bi alayhi salaam xamu ko jàngale, kon lu mu xamul jàngalewul nan nga mën a ñëwee askanale ko ci diine? Kon yaakaar naa lii ay tappale la ak ay caaxaan ak réer ak ñàkk a fer ijji ci diine. Kon julli googu mooy lan? Nañ ko déglu li mu wax. Mu ni julli la goo xamante ni ñeenti rakkaa lay doon, ñu ngi koy def bisuk àjjuma diggante te julli buñ julli ji àjjuma ci tàkkusaan. Ñeenti rakkaa la. Rakkaa bu njëkk bi da nga ciy jàng li nga xam moom, rakkaa bu ci nekk da ngay jàng li nga xamante ni mooy fatiha ak ayatul kursi ak li nga xamante ni mooy inna a'taynaka al kawsara, 15 inna a'taynaka al kawsar. Amul sax julli boo xamante ne buñ xam la ci lislaam yonente bi da ci joxe na dañ ciy répété di jàng benn saar ay yooni yoon, loolu amul ci lislaam. Kon loolu la day wan ne lii nii lu ñu fent la, lu ñu sos la. Ah, te li ci gën a yéeme nee na am na ci yeneen riwaaye, mel ni riwaaye mooy lan? Riwaaye ke buñ koy wax ci wàllu ahadis la, mais nit ki ne la wayeewu naan yonente bi salaam jox na ma nangam ak nangam, nii lañ koy defee woon, nee lañ koy defee. Kon loolu dara wéru ci. Li gën a yéeme tam mooy yeb gi mu yeb malaaka yi. Hady Niass moom xaw ma lan moo tax mu yeb malaaka yi. Saa yi waxee rek naan malaaka yi, malaaka yi, nee na julli gi li ci nekk ci ngëneel, nee na malaaka yi sax buñ ko bëggoon melal mënuñu koo melal. Subhanallah, loolu mooy lan? Li ci nekk ci ay ngëneel, ban ngëneel moo ci nekk? Ngëneel googu kan moo ko wax? Ndax yonente bi alayhi salaam moo ne li julli gi Yàlla moo ko yoonal? Ndax dañ koy fekk fenn ci njàngale yonente bi alayhi salaam wala ci njàngale fenn ci téere ñu xam muy téere xam-xam? Kon yooyu yu doy waar la. Bëgg a ñëw sa loo wax rek ni malaaka yi, malaaka yi, malaaka yi. Defoon na fi am njombe fan yële ci ginnaaw wax ni malaaka yi nangam ak nangam, ni ki nii tamit waxaat ni malaaka yi buñ bëggoon melal julli gi li ci nekk ci ngëneel, nee na mënuñu ko. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, indil ñu lay ci alquran ak sunna, li nga xamante mooy source yi jullit ñëpp bokk, parce que jullit yi ñaari source lañ am te muy seen delluwaay, te mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak saxaaba yi niñ ko pratiqué woon ba Yàlla gërëm leen ni al yawma akmaltu lakum diinakum. Lii mooy l'islam. Amaa nag toog naan ma Sàmba nee na ak ma Demba nee na, kum neex nga wax loolu, parce que ñu bëri dañuy woote woo ni Layla daf leen a bëgg, mais ndax Layla ci boppam moom reconnaître na loolu? Kullun yadda'i waslan bi Layla wa Layla la tuqir lahum bi zaak, comme na ko waykat ba waxee. Kon woote woo yomb na, mais qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bu fekkee ni li ngay wax ni dëggale Hady Niass, indil ñu lay ni Yàlla nee na wala yonent bi nee na. Amaana nit nee na dugg na fi génn fi, yëpp ay tappale, dara wéru ci. Kon julli goo xamante ni boo ko jullee dafa am ngëneel yu bari, mais nee na sax day càng li nga xamante ni mooy lu tolloo ci 80. Ci beneen riwaaya yi nee na ñu ni 100. Lan mooy riwaaya? Riwaaya kay bu ñu ko waxee mooy ahadis yoo xam dañ ko soloo mu am càllale, yonent bi alayhi salaam wax ko. Lii mooy diine. Kon julli gi nekkul loo xamante ni lu wér la, lu ñu fent la. Amul julli ci l'islam boo xamante ni yonent bi jàngal na ko ni ñeenti rakka dañ koy def li nga xamante ni mooy diggante tisbaar ak takkusaan ci bisuk àjjuma. Rakka bu njëkk nga jàng fatiha ak ayatul kursi ak fukki inna a'taynaaka al kawsar ak juróom. Waaw, boo defee ñaar rakka nga toog taaya jugaat defaat loolu, bu jeexee nga jàng li nga xamante ne mooy astaghfirullah ak li nga xam mooy salatul fatih. Lii amul ci l'islam. Waaw, lu ñu fent la, nekkul loo xamante ni lu wér la. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lii nag day wane ni doomu aadama yi dañu réer fi ñu toll ci réer. Bu fekkee ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay borom xam-xam ñoo ferul ijji ci diine ba mën a jox nit ñi lu leer loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu tegu ci ay ndëslaay yu wér la, ba tax na vidéo yi boo gisee dañ koy partager boo xam dafa bari lool, parce que nit ñi yiw lañ bëgg. Buñ gisee lu ni mel dañu occasion la, kon naa ko julli. Waaye xamal yaa ngi gasal sa bopp kàmb, parce que bidaa lu xaraam la, bal dafa bokk ci bakkaar yi nga xamante ni yu mag la. Moo tax yonente bi alayhi salaam doo ko moytandikuloo xeetam, wa iyaakum wa muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala. Kon maytu leen lu ñu sos. Wax dëgg Yàlla, moo tax saxaaba yi doon wax ni gàttañ lu ci sunna moo gën góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy bidaa. Waaw, gàttañ lu sunna moo gën góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy bidaa. Kon jullit bi wax dëgg Yàlla war na góorgóorlu ba wut dajeeg borom subhanahu wa taala du am lu muy rus, du am kersa. Mooy lan? Lañ ko santoon moom la def yem ca, waaye pas muy dolli ci diine ji. Yaakaar naa ne julli ak dayo bi mu am ci lislaam, yaakaar naa ne bu fekkoon am na lenn loo xamante ne day taxawee place koo xamante ni bàyyi nga julli yu baree bari bari, wala sax mu ñëw di ko càng ci lu toll ci 80 wala 100, loo xamante ni malaaka yi mënuñu koo melal ci ngëneelam. Bu fekkoon loolu am na, yaakaar naa yonente bi alayhi salaam wax dëgg Yàlla mu jàngal ñu ko.
Waaw, te saxaaba lañ doon wax rek, yonente bi alayhi salaam génnul àdduna lu dul leeral nañu lépp loo xam aju na ci diine. Bal yonente bi alayhi salaam moom moo ni yonente bu Yàlla yónni dafa war ci yow, illa kaana xaqan alayhi, ak wareef la ci yow ak obligatoire nga leeral sa xeet la nga xamante ni moom mooy lépp lu aju ci lislaam, waaye maytandiku loon lépp loo xam ne seen di lor. Te yonente bi alayhi salaam gàcce ngaalaam def na loolu. Allahuma salli wa sallim alayhi wa barik wa ala alihi wa sahbi ajmain. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi, wax dëgg Yàlla loolu lañ bëggoon leeral ci vidéo Hady Niass bi, xamante ni ci tënk rek li muy wax saxul ci lislaam, amul ay ndëslaay ci alxuraan ak sunna, ay waxi boppam la, nekkul loo xamante ni jaar na jullit bi ko def, parce que bidaa la, wa kullu bidaatin dalaala. Te seytaane iblis li mu gën a bëgg ci mooy Yàlla yi mooy bidaa ginnaaw shirk, bokkaale. Lu tax? Parce que kii def bidaa, li tax mu yéeme moom bu demoon bay dee sax loolu lay santaane, parce que dafa jàpp ne ci dëgg la nekk, wuuteeg koo xamante ni dafa nekk ci yeneen mooy Yàlla yi. Ki nekk ci yeneen mooy Yàlla yi tey bu demoon ba dara arrivé ko mu tiit, da ngay gis mu commencé dellu ci Yàlla di tuub. Mais bidaa kenn du ci mës a tuub la plupart. Lu tax? Parce que ki ci nekk dafa jàpp ni ci dëgg la nekk. Nan ngay jàppee ni ci dëgg nga nekk ba da ngay tuub? Kon loolu nekk na loo xamante ni lu yéeme la. Yàlla ñu Yàlla musal ci bidaa, musal ñu ci sos, musal ñu ci mooy Yàlla, musal ñu ci bokkaale, musal ñu ci li nga xam mooy topp bànneexu bakkan, musal ñu ci réer. Kon ñu ngi yem foofu incha Allah. Loolu lañ bëggoon leeral ci tënk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajalhu multabisan alayna fanadil. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Li may mujjee rek mooy lii di xam-xam diine la. Ibnu Sirin loolu doon wax ci muqaddimat Sahih Muslim. Kon nag fanzuru amman taaxuduuna diinakum. Mbokk yi, nekkul ni ci ku la neex ngay taataane diine, képp ko wax rek nga ñëw déglu ni macha Allah, déedéet. Diine da nga koy taataane ci ku am pas-pas bu leer, ci ku tegu ci yoon boo xamante ne mooy bi yonente bi alayhi salaam nekkoon ak ci saxaabaam. Kon xam-xam bi ñu jàng diine la. Kon nag ngalawaay sax diine na nga xool fan nga koy jëlee, mais nekkul ci n'importe personne rek nga koy jëlee. Loolu boo ko defee di nga am diine boo xamante ni bu mucc ayib la. Wallahu taala ala wa alam.